EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
On est en direct sur YouTube et Facebook.
Mais Maodo, est-ce que tout va bien?
Kan man?
Waaw, toi.
Yow de, tout va pas bien.
Non, tout va bien. Ni ngay def nii di kii, am na y a quelque chose qui clignote dans tes loxo.
Molière dana fi yeewu rek ak ñoom Boileau yooyu.
Non, Oustaz Maodo pose une question très sérieuse. Il demande est-ce que à part ce qui ne va pas, est-ce que tout va bien?
Oui.
Mais parce que su ma ko répondre dafa naan la may philosophie su ma ko.
Est-ce que tout va bien? Non, mais réponds-moi. Est-ce que tout va bien?
Non, dama wax léegi ne waa ma
Est-ce que tout va bien?
waa tool waa léegi dama laa tontuwul. Waa léegi tontuwuma la.
Kon nag tout, non,
Léegi Nicolas tontuwuma léegi.
Kon baax na.
kon yow tout va bien wut.
Kon baax na.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëfati Beydi Vidéo bu bees, exactement 11h11. 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous. Bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud FM, c'est Ndekki Li, la première émission de Sud, et c'est toujours un plaisir pour moi de vous servir. Ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen bégeek, di leen ziar, di amati mbégte ba noo am saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen. Jërëjëf i fonde ci kaas yu rafet yi ñu ma indil, may ànd ak moom di jël sumay tey yu baax laata ñuy dugg ci studio bi. Di leen sant ak di leen gërëm yéen ci cofeel bi ngeen am ci émission bi. Vous êtes de plus en plus nombreux et cela nous fait plaisir. Jërëjëfati sponsors yi également, AME mi ñuy lëkkaleeg économie énergie, wane itam surtout groupe EDK mi nga xam ne à travers Jolof Chicken, à travers EDK Oil, maanaam station service EDK yi ñu taamu ndax ñooy sunu moomeel, à travers lépp li nga xam ne day bànkaasu EDK, ñu ngi leen ci ziar, di leen ci sant. May nuyu bu baax a baax El Hadj Demba Ka, di ko ziar bu baax a baax, mook waa EDK yëpp kontaan nañ ci yéen. Ndekki lii, émission bu baax bi ci waxtu bu baax bi ak heure bu baax bi ak mbokk yu baax yi ak seeni soppe itam yu baax yi, muy oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla. Oustaz, dellu ziar.
Maa ngi lay nuyu Nicolas, di nuyu techniciens yi, di nuyu saa Bawol ak gars yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci waxtu wi. Mu tey nag mu nekk bis boo xam ne bii ci man bisu anniversaire la ci man boo xam ne xaw na kii lool, ndax ba ki samp kër gi nga xam ne gannaaw yàlla ci loxoom la jógee, muy Babacar Touré, tey lay am 3 at ci biir suuf, muy anniversaire bi ñu koy jàngal alxuraan. Loolu mënu ma ko bañ a ubbee di ko ñaanal yàlla fa subhaanahu wa taala mu daal di koy xareel àjjana ñu daal dem.
Jërëjëf oustaz, loolu dañ ci doon ñëw sax, dama la doon bàyyi nga nuyoo d'abord, parce que lu mënta ñàkk faaw mu am, dañ ciy ñëw, dañ koy tënk, mais dama la doon bàyyi nga nuyoo nga ba pare.
Waaw, non, xam naa dana ci ñëw, xam naa ko. Waaw, allahu akbar. Xam nga rek damaa ëppal.
Waaw, alhamdulilah, di egguma foofu ndax sañuma àgg foofu, mais xam nga lépp dafa am organisation.
Moom kay jiitu naa la ci wax ji.
Yàlla baax na, yàlla baax na. Jërëjëf oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, SMS, bismillah.
Waxuma la dara de.
Déet, man kay man damaa waxut ak yow sax.
Waxuma la dara, yaa ko waxal sa bopp sa yaa waxal sa bopp sa ëppal.
Man damaa waxut ak yow. Ëppal gi sama digganteeg Nicolas la.
Naa déet, ak ñëpp rek.
Waaw,
Ëppal bi c'est réglé fii.
bàyyi rek, waaw.
Ah, c'est réglé foofu, c'est réglé entre.
Waaw, entre
Waaw, non, c'est réglé entre nous.
Waaw.
nous.
Te moom day kii di rek, waaye xam na ne man sañuma àgg foofu.
Non, Nico.
Moom nag mën na ko permettre.
Waaw, te moom sax te Nicolas il a compris, am na ndax moom am na sutura.
Ah,
Waaw, moom xam na ay magam, xam na lu baax.
Wallaay.
eh waay, man mi ñàkk sutura te waxaguma dara, maa ci gën a dee man.
Waaw, Nicolas ku xam nit la.
Léegi bismillah kon Mbacké.
Ah waaw kay, jërëjëf Nicolas, maa ngi lay fay nuyoo, maa ngi lay nuyu itam, di la kontaane, di am mbégte lool ci xëy si waat ci ndékki li, amaan mbégte ci fekk la fi, kontaane ci ni ngay wommate jotaay bi ak équipe bu ndékki li yëpp, macha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf Mbacké.
Womat moom rëy na.
Kon tey
Ah,
Womat.
daal bisu fàttaliku la.
wommat waaw.
Xoolal, Coow du jëpp.
Waaw, non, tey man du ma xuloo ak moom.
Bu kenn sib.
Tey du ma xanaa mu yëng mu yëpp ma fu mu mënti bañ a yegg ma fayu, waaye bu demee nii rek ci sérieux du ma ko sax faale barke Yàlla.
N'est-ce pas? Kon oustaz, justement loolu la ñuy tàmbalee laata ñuy xuus. Muy 26 juillet 2020 la woon. 26 juillet 2023. Ñuy fàttaliku tey kon Babacar Touré, mii nga nekkoon nekk PDG bu groupe Sud Communication, sanc kër gi ñu ne. Marqué histoire u Sénégal, waxuñu sax histoire u média Sénégal, mais histoire u Sénégal de façon générale.
Politique lépp.
Voilà, ci politique beeg ci domaine yëpp. Macha Allah, Sénégal dootu ko fàtte, te loolu itam dafa am solo boo nekkee ci réew, marqué sa empreinte ba nga xam ne histoire la fay retenir. Li woykat bi doon wax, l'histoire retiendra. Histoire day retenir Babacar Touré. La preuve, tey maison de la presse moom lañ ko dippee. Booy romb ci corniche bi da nga seen maison de la presse Babacar Touré ci sànc kër gi. Moom la ñu tuddee mbooleem lii bànkaasu presse ci Sénégal. Loolu am na solo. Kon boo nekkee ci réew, amalal njëriñ sa réew, ndax ëllëg a tax. Oustaz Maodo Faye.
Waaw, jërëjëf Nicolas, def nga introduction bu am solo. Yow daanaka sax ngaa résumé lépp. Loolu moo tax professionnalisme bu baax. Macha Allah, am na solo trop. Xam nga Babacar Touré dafa nekkoon koo xam ne kii même ci wàllu diine fi ko Yàlla boole, dafa nekk ci famille yax bu mag ni ko aada ni ñu koy aada wa di waxee ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye loolu beneen affaire la. Babacar, maa ngi dégg léegi Dame Babou di ko fàttali ci suba. Dafa Ablaye Ndiaga Sylla mi nga xam ne moom it ci yëf yi la bokk, am ci bànqaas bu rëy a rëy. Daa mas a wax ne mënu ma wax ne lépp day Babacar Touré mën na koo def, waaye bu du woon ak moom lii du am. Waaw, man moom man xam nga kenn nit mënta def liggéey bi yëpp, ndax il faut ñu jàppale ko ci.
Déedéet.
Waaye bu du woon ak moom nag kon taxawaayu lii tey du am. Beneen bi ci tegu itam, Babacar Touré nekkoon koo xam ne kii aw fitam, maanaam ci jom ak ci wax la dëgg, ak tamit même bu doon da nga koy da nga yow da ngay dagg di wadd, moom bu jàkkaarloo yow da lay wax dëgg gi. Ablaye Wade mii bi ñu ko fi tëjee tëj boo xam ne bii gars yi waaw Abdou Diouf nangam ay Maître Babacar Sèye fii kii réew mi jaxasoo comme yu mel ni situation yi ñuy dund nii, moom rek moo fab xalimaam bind def benn éditorial boo xam ne bii ba léegi ni man journal boobu dama ko garder. Muy te moom nag Yàlla defaloon ko dem xalimaam dafa ñëwoon.
Ndeysaan.
Gis nga bu la làkkalee tubaab nii boo amul sax yenn niveau yi doo xam dara ci li muy bind, ndax ay mots yu diis a diis a diis yu raar lay wax. Beneen bi ci tegu tamit mu nekkoon koo xam ne kii itam moom rek moom sax wax na ko fi benn bis, créer benn groupe, créer rajo, créer journal, créer école ba pare wan ko ginnaaw, yow xamatoo lu fa, maanaam am nañu fiy liggéey ñoo xam ni xamuñu kan mooy Babacar Touré. Daana ñëw sax ba ñëw fii wax ñi muy waxal ñoom ba nag wax ak Baye Omar wala yu demee noonu, ba noppi wëlbatiku dem yoonam te gars yi duñ ko gis. Ñu néew a néew a néew a néew, am na ñoo xam ne dama leen wax fa ñu ne ma ñun Babacar Touré dañ koy dégg rek waaye xamuñu ko.
Ndeysaan.
Donc kooku effacé wu ba pare bari xam-xam am jom. Ñu néew xëy na peut-être man mi moom daana faral di wax ak man, parce que Baye Omar mi bi muy doog a jël yëf yi directement la ma woon ne ma bokk nga ci ñi nga xam ne damaa bëgg ngeen jàppale ko.
Macha Allah.
Loolu bu su ma fàttali ko Baye Omar, yow nag ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ci yow moom bu dara xewee sax bu la ko fàttaliwul da ngay mer. Waaw, événement yi mel nii, kilifa diine yeeg yooyu, ay anniversaire yi moom tam nga taxaw fi jàpp suñu nopp yi ne waaye yéen nee naa leen dee leen ma fàttali affaire yi.
Wallaay, dëgg la de, dëgg la de oustaz. Wallaay, dëgg la de oustaz. Man de mere naa leen fi bërki démb Ndiaye.
Waaw
Waaw waaw.
Bi ma woowee Mbacke, moom mii dafa tiit. Ma ne ko Mbacke, man sax damaa tiit ci ni ma waxee ak moom.
waaw
Ma ne ko yenn xeetu événement yi jëm ci diine jeeg yooyu, bu leen di fàtte di ma ko fàttali.
waaw, bu amee dañ ko war a wax. Waaw, Babacar ku waaw ku baax la woon, maanaam daal nit moom daal nit te it liggéeyal na réew mi.
Wallaay.
Waaw, am na ñu baree ba hay non xam nga dafa am benn sëriñ wax sëñ Mahfous Mbacké moom soxna May ak ñoom soxna Baale ak ñooñu famille boobu, fu ma ku ma ci mas a toogal bala ngaa wax dara da nga ne ma ana Babacar, ndax wëllëre bu doxoon seen diggante ak way juróom wu góor itam nam meloon ak yu demee noonu.
Te ci diine ji itam, ah, Babacar Touré représenté na ci lu bari. Ndeysaan.
Mu nekkoon waaw, ba noppi itam nekkoon koo xam ne kii bu dee dañuy wax ne diw intellectuel la, moom boo yemee ci moom mën nga faa yem.
Doonoon taalibe, doonoon Baay Faal. Ah oui. Macha Allah.
Te it amul benn domaine boo xam ne bii nit dana ci wax ak nit. Te it am nañu fi falu ministre, ministre laa la wax de, ci gouvernement Ablaye Wade, ci gouvernement Abdou Diouf, te moom moo tax Babacar Touré moo tax ñooñu président yooyu wóol leen ba fal leen. Gis nga président Macky Sall mi ku fonkoon Babacar Touré la.
Ah oui.
Waaw, li tudd ko kër gi presse bi taxul de, mais da ko bëggoon ba pare wóolu ko. 2012 daanaka xanaa ba ay 2018 moo jiite CNRA. Te kat Babacar yi ñu koy nommé nii moom du ko sax soxla de, yow yaa koy forcer rek jox ko ko, mais moom pour moom amul teranga ju ko Yàlla defalul.
Mais kilifa yi wax nañ ne Babacar Touré du benn du ñaar, mu laaj ne nañ ko bàyyi mu dem dallu.
Waaw, wax na ko sax ci la,
Président ne ko déedéet, toogal ba ci kanam. Donc président bëggul woon sax séparé wook moom.
waaw, wax na ko sax ci làmmiñ. Mais gis nga waaye yow Nicolas sax yow li nga xamuloo ko. Gis nga gis nga bi ñuy ubbi Sud FM, dafa am ay chef d'état ku mel ne bu Mali ak bu Mauritanie, Ould Taya, Mi nga xam ne moo jiite woon Mauritanie.
Ndeysaan.
Mi ngi fi woon keroog ak Alpha Omar Konaré mi nga xam ne moo di président bu Mali.
Ouais, tout à fait.
Alaqaat yooyu, relation yooyu, yàlla daf ko joxoon. Te gis nga, maa ngi fàttaliku coup d'état bi nga xam ne defoon nañ ko Ould Taya, ndax dafa doon jël avion dem Makka, far nag gars yi jël nguur gi ci gannaawam. Gannaaw gi la ko Omar al Bachir woo fële ca Soudan, def ko conseiller militaire. Gis nga, jour boobu, bis boobu dafa fekk maa ngi Babacar ñuy wax ci téléphone, mu ne oh sama wëllëre bi rek, gars yi dana naar yi danañ fexe ba nax ko rek jële ko ci pouvoir bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te pourtant loolu dafa ne woon ci poosam de.
Yeah.
Waaye boo gisee Babacar Touré da ngay defe ne ab taaliba buy dox nii kese la, du café sax yooyu.
Wallaay, ouais.
Te bari na fu réew mi dëngee foo xam ne fii bu du woon ak moom kon réew mi mën naa juunu.
Très discret, ouais.
Waaw, ci ay événement, ci président Abdou Diouf, ci président dañ koo respecté woon ba bu nu sañoon.
Am na ba ci Assane Fall ci puisque ñu ngi en direct ci YouTube, ah, yéen a ngi réagir lu bëri.
Waaw, oui,
Assane Fall ñu ngi koy nuyu au passage, mu ngi naan bu leen fàtte même quart bloquant bu 2011 bi def na si lu rëy.
waaye dégg non, xam nga quart bloquant waaw, man dafa de waaw, day débloquer situation.
Donc voilà, ci wàllu politique bi maanaam def na yu bëri. Waaye débloqué, voilà.
Waaw, day débloquer situation.
Ouais.
Te gars yi fe falu yëpp woo nañ ko pour jox ko la gën a kawe. Bi la saay sax buy kafe daal, waaye Maodo man waaye may wax Abdoulaye Wade ma naan may nag kaay ma jox la ay man lu may doy, c'est-à-dire que moom doo comprendre.
Ndeysaan, ndeysaan. Kon Sénégal ndekete am na ay kàngam ak i kilifa Mbàkke yoo xam ne, jërëjëf ah Oustaz Maodo ci résumé boobu, mais am na fi ay kilifa yoo xam ne pourtant dañoo discret,
Waaw. Waay waay waay,
Dëgg la.
kenn du leen dégg ci dara, et pourtant ñu ngi def lu rëy ci réew mi te coow du jib, kenn du sib.
waaw, loolu
Dëgg la. Léeg-léeg sax nag Nicolas, ñiy def lu rëy ñëpp, coow du jib, kenn du sib. Ñoom ñëpp dañ koy def rek ci nam gën a nëbbutoo. Ndax nit mënta boole ñaar. Bëgg a def lu rëy ba noppi bëgg a feeñal sa bopp ba ñëpp jàpp la. Moom kay da ngay def lu rëy, buñ jàppee ci lu rëy li jaaree ca xamaale la. Mooy li ngay junj noonu te sëñ Maodo junj ko. Moo tax ñi faatu bari nañ, waaye ñi ñi fàttaliku ñu néew lañ. Moom jëfam yu rëy ak jeexitalam ak góorgóorloom ci àdduna moo tax mu bind boppam ci tableau bi. Mbindiin woo xam ne jamono faru ko, maanaam jamono du ko effacé. Saa yuñ ci tollaatee mën a waxaat ci moom lu baree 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 bari.
Ndeysaan.
Defe naa Maodo mi rek boo ko bàyyi woon fii ba midi mën nay wax ci Babacar Touré lu mu ci xam lu
Ah, du jeexal.
waaw, du jeex mukk, non, du jeex mukk.
baree bari.
Wallaay.
Suñu directeur Baye Omar tey bu ñëwoon, yaakaaruma sax dana ci mën a wax, ndax sax tolluwaay wi nga xam ne moom lay am ci moom. Maanaam gis nga Nicolas, maa ngi koy wax sama waxtaanu almis baaxu tey sax bi ma koy rendre hommage, di wax ne ku faatu dañuy wax ne ay jëfam yëpp day jeex ba mu des ñett. Ñett yooyu da caa bokk bàyyi fi doom ju lay ñaanal. Maanaam doom nag mën naa doon doomi deret, waaye mën naa doon doomi ruu. Tey jii tey nga dugg ci Sud FM ci biir organe bi, fekk tey équipe bi ne toog ci suuf nii di wàccee kaamil di jàng alxuraan.
Ndeysaan.
Ñu ne kuñ koy jàngal, ñu ne Babacar Touré. Day tegtale ne lim sampoon loolu naax saayut. Waaye itam teg na ko ci loxo yi koo xam ne itam fàttewu ko. Donc mu nekk directeur.
Macha Allah.
Maa ngi koy wax moom léegi ne ko fi mu ne ñi faatu tëdd, buñ leen ñaanalee ñaan yu mel nii bañ jot ci, day mel ne wayjur woo xam ne daa toog Sénégal tey, doomam nekk bitim réew yónnee ko mandat. Ni mu ciy jotee di ci fier, noonu la ciy fiere. Te Babacar nag dundam gi naax saayut, ndax bu doon ne Sud FM dong la fi def, li Sud FM liggéey ci société Sénégal rek doy na sëkk résultat.
Wallaay. Ndeysaan.
Rawatina nag relation yi ngeen wax te gën ma koo xam ci digganteem ak chef d'état yi, ci digganteem ak kilifa diine yi, ci digganteem ak réew mi.
Ouais.
Gis nga keroog bi mu faatoo ñu yóbbu ko Touba, fekk na sëñ Muntaxa mi alxalifa dafa fatu, nga xam ne gëjoon naa ubbi, waaye yëblewut kenn julleel ko Babacar.
Déedéet.
Moom ci boppam moo génnal boppam ñëw taxawul ko boppam.
Ça veut tout dire.
Damaa wax ne rek loolu rek quand même doy na sëkk.
Non, ça veut tout dire.
Ouais.
Boo demee këram gële mu dëkkoon ca nu mu tuddati Somone xaw ma, maa fee ca Ngappuru fam daan noppaloo, dafa amoon bâtiment boo xam ne sëñ Abdou Hakim la ko jagleeloon, nga xam ne këram la. Sëñ Abdou Hakim mook sëñ Muntaxa mi ñoo bokk lépp.
Ouais.
Yooyu day tegtale relation yu mu amoon ak yoonu murit, am ko kilifa diine yëpp.
Ah ouais.
Te lii buñ la ko waxut doo ko xam sax, da nga naan Babacar murit la wala tijaan la, parce que itam ni mu
Wallaay. Wallaay.
Yow doo du ko sax wone
tërale kër gi ak ni mu ko tàllale mooy ça veut
C'est
du ko.
dire que sénégalais la, jullit la.
ça, du ko wane.
Loolu rek moo am solo.
Macha Allah.
Yal na ko yàlla yërëm.
Allahumma amiin. Kon nag mbokk yi, ñu déggee ko noonu à 11h22 minutes en ce 26 juillet 2023, ñuy fàttaliku président directeur général BT Babacar Touré. Voilà donc 3 années que disparaissait le président directeur général du groupe Sud Communication, ancien président du CNRA de 2012 à 2018, comme l'a souligné tout de suite Maodo Faye. BT, comme l'appelaient affectueusement ses proches, ou Monsieur Mbaye pour Madame Henriette Niankandé, reste à jamais ancré dans les mémoires. Justement, Madame Henriette Niankandé, qui a fait une chronique, boo xam ne elle l'a nommée chronique de l'improviste.
Waaw,
Ñu ngeen ko fekk ci une Sud Quotidien bu tay bile, ñu dippee ko lettre à Monsieur Mbaye. Donc ngeen liir ko, bu boobaa xam naa di ngeen am lu bëri lu ngeen xamee ak PDG Babacar Touré. Jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, jaajëfati Serigne Mbacké Sylla ci lu yooyee. Kon Sénégal bu ñu ko fàtte ci ñaan, du noonu?
waaw, bu ñu ko fàtte, waaw, dañ koy fàttaliku toujours parce que daal Babacar effacé bi mu effacé woon ak fi mu bokkoon ak yi mu xamoon Ba ci waa Tiwaawoon gii am na bis sax ma woo ko, mun ma maa ngi nii ci salle bi, Saalu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, di waxtaan ak Pape Malick Sy.
Waaw kay, waaw. Ndeysaan. Ouais.
Ñoom ñaar ñëpp yàlla na yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Te gis nga léegi li Mbàkke wax ci moom ci Touba itam.
Macha Allah. Wallaay.
Non, dafa nekkoon ko transversal, koo xam ne kii fenn fu ci ne daal am na fa ay loxo yoo xam ni te bu la rombee nii, nee naa la bu fekkoonte ne nommé dañ lay da ngaa bëgg am poste ministériel wala poste nangam, kon Babacar Touré xanaa kon lay jël poste yëpp, ndax kenn ku ne soxla na ko, waaye moom soxlul kenn.
Macha Allah. Wallaay. Te ñu bëri Sénégal, ba Babacar Touré demee, ñu bëri Sénégal ñu ngi doon wax: ah kii yéen kii mooy seen PDG, mais nu ñu def ba xamuñu ko et
Waaw, soxlawu leen sax.
Waaw, vraiment vraiment.
tout ça.
Waay,
Maanaam sénégalais yu bëri dañ ko découvrir ndax
oui, non
Non,
discrétion ak
Babacar,
non, wallaay.
humilité boobee ñu doon tudd. Kon macha Allah.
Te ñuy liggéey fii, ni ko Maodo waxee, ñu baree bari ci
waaw,
Ouais.
ñun ñi ñëpp. Man na maa wax ne man Babacar feneen laa doon dajeek moom, fu mel ne kër sëñ Abdou Mbacke wala feneen, waaye miinante wuñ fii ci rajo bi.
Ouais. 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 Ouais.
Dama lay nettali bi sëñ Sidi Muxtaar nelawee,
am nañu ko fi xamul sax.
Ouais.
guddi googu altine la tombeeg ma war a tàmbali émission bu bees fii boo nga xam ne njàngat lañ ko tudde woon, mu daan am altine ci guddi. Bi ma ñëwee ba war a jël antenne, ñu wax ma sëñ Sidi Muxtaar dafa nelaw.
Mhm. Mhm.
Comme du ma professionnel, bi ma ñëwee rek damaa wax ne sëñ Sidi Muxtaar nelaw na, sëñ Muntaxa mooy alxalifa.
Mhm. Mhm.
Te xam nga loolu du woon noonu. Waaye ci saa si rek daf maa woo ci sama téléphone, bi ma wuyoo mu ne ma man la Babacar, waaye ci Babacar rek la yem. Maanaam àggut ci maay diw ak maay diw.
Déedéet, moom yooyu du ko.
Ne ma da ngay yem rek ci yëgle ki nelaw te bañ a annoncé ki war a nekk xalifa.
Mhm.
Loolu nga bàyyi ki war a nekk xalifa jër te yàkkamtee wax moom, balaa suba rek ñëpp danañ xam kan mooy xalifa général de Mouride.
Waaw
Waaw, daal di coupé.
Wallaay.
Loolu nekk nit koo xamante ne
wallaay wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
waaw, li nga war a jubbanti war koo jàngale, da nga
Mhm.
Waaw, da ak
koy jàngale waale ci fànn yëpp.
Am na macha Allah, am na kuy
Yal na ko yàlla yërëm.
amiin yaa rabbal.
bind ci chat bu Sud FM bu ngeen fàttali ko 2000, ab président Abdou Diouf sax moom la woowoon di ko laaj, puisque rajo yi rawatina Sud FM moo daan joxe tendance yi jamono yooyu ci kii bi.
Waaw.
Waay.
Alors fu tendance yi tollu ak yooyu, ci Babacar Touré sax la président Abdou Diouf jaaree ci la ne ah kon nag laata sax résultat yi di génn, xaaral ma woo président Abdoulaye Wade félicité ko. Donc ngeen gis ne rôle média ni mu amee solo.
Yooyu yëpp dox na ci, lépp dox na ci.
Des fois média, kilifa yi danañ def yoo xam ne kenn du yëg, te day doon lu gënal askan wi, gënal réew mi, te coow du jib. Kon nag yàlla na yàlla xeeb dolli te yàlla na ñu yàlla teerul ca àjjana yu gën a kawe sunu kilifa yooyu. Sunu xel bu demee ci Babacar Touré dana dem ci ku mel ni Sidi Lamine Niass.
Sidi Lamine Niass, ndeysaan.
Voilà, c'est kilifa yooyu dañu marqué histoire u média ci Sénégal te mënuñu leen fàtte.
Waaw, Sidi Lamine moom it noonu la meloon. Waaw.
Te loolu itam leur nom gravé ci histoire u Sénégal à jamais. Loolu itam dafa war a doon jàngat ci ku ne ci ñun, ci lu ñuy yëngatu, ci lu ne nañu doon yi référence ci la ñuy yëngatu ngir sunuy tur ñu mën ko bind ci histoire. Loolu yi moo ëpp solo.
Effectivement, effectivement.
Jërë ngeen jëfati. Kon ñuy fàttaliku noonu en ce 26 juillet PDG Babacar Touré, 11h26 minutes justement. Une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce mercredi 26 juillet 2023. Lutte contre les inondations, l'État affûte ses armes. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Inondation yi, maanaam bu taw bi ñëwee rek, xam nga gox yu bëri ci Sénégal malheureusement.
Faranta taawaat, faranta taawaat.
Waaw, fa daan taataawaat, donte taw dañuy wax ne xéewal la, mais xéewal bi day ànd ak ay gàllankoor yu doy waar. Defe naa diggante benn fan rek ci Dakar gis ngeen gàllankoor yi mu commencé indi.
Wallaay.
Tey jii nii le ciel menace, comme dirait la météo, mais ba tey am na ñoo xam ne seen xel du dal. Donc ñuy ñaanal rek ñooñu nga xam ne seen xel du dal, yàlla na yàlla def xéewal te mu bañ a métti torop ci nit yi, donte mënta ñàkk. Kon ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax it inondation du Sénégal kese, day am ci àdduna bi yëpp, mais ndax it autorité étatique yi ñoo war a jël mesure yi war ba nga xam ne même bu amee itam du gàllankoor nit yi torop torop. Loolee bokk na ci une Sud Quotidien wala moom sax la fësal. Waaye Sud Quotidien surtout la mu fësal ak état bi doon def maanaam voilà, face à la presse, gouvernement qui dévoile donc ses forceps, sa stratégie pour 2023.
Point de jàkkaarloog presse.
Donc le gouvernement face à la presse, c'est une initiative bi nga xam ne gouvernement bi jël na ko depuis un certain temps. Ñu ngi gis ne le gouvernement fait face à la presse, def naa weer bu ne du noonu.
Waaw, xam nga, waaw, mi ngi tàmbalee woon ci Abdoulaye Boun Dionne. Moo ko fi waxoon, Boun Abdallah Dionne, waaw, moo waxoon ne 3 weer yu nekk wala donc de mois bu nekk ca fin danañ ko def.
Boun Abdallah Dionne.
Demoon na benn nag ba mu yàgg nag mu taxaw. Ba mu yàgg defatuñ ko.
Waaw.
Ñu jékki-jékki ba mu yàgg ñu daal di koy daal di indiwaat. Mais waaw, ci lañ daal di koy relancer waat, mu tàmbaliwaat itam.
Def naa ak Amadou Ba bi mu ñëwee ci lañ ko kiiwaat.
Mais day fekk na loolu buy am rek day aju ci actualité ba ci jamono yooyu ñu nekk, ndax duñ mën a wax yi jàllaatoon weer ak yu demee noonu. Bii nag porte parole gouvernement bi di sa xarit di Abdou Karim Fofana, moom ci boppam moo def révélation yu baree bari sax, wàññiwaat lim bi ne woon faatu nañ.
Wax na de sama copain wax na de.
Waaw, ne 16 la quoi, du 18. Waaw, nee na 16 la quoi, du 18.
Mais nag c'est une occasion même bu feesoo kaf beeg yooyu noonu, c'est parce que Abdou Karim Fofana, c'est un jeune quand même, hein. Il est jeune et porte-parole du gouvernement et on le voit qui est toujours au front.
Oui, je reconnais. Oui.
Non, xam nga moom waaw.
Maanaam ragalul contrairement à ñu bëri. Dama koy gis ministre de l'intérieur buy déplacé wu, da nga koy gis mu taxaw ci ginnaawam. Ministre forces armées buy déplacé wu, nga gis ko mu taxaw ci ginnaawam. Maanaam événement bu xew, ministre bi mu concerné, da ngay gis Abdou Karim Fofana, porte parole, mu taxaw ci ginnaawam. Bu concerné gouvernement bi yëpp itam, mu mettre au devant. Maanaam yooyu itam yu jar souligner la. Maanaam del ñame. Bul ragal terrain bi.
Ouais.
Bul ragal faire face, bul ragal wax aussi. Bu ko defee défendre say opinion, c'est important.
Abdou, voilà, très bien. Yow sax li nga wax da nga maa fàttali lu bëree bëri. Gis nga coow li li muy bëri bëri, événement Sonko yi, su ngeen baal ma, Sonko yi yëpp, moom kese laa gis muy affronter di affronter ci plateau yi, di rayante, nga yey ko nga ba ci France 24.
Moom lañ doon gis. Mais oui.
Day taxaw toujours di défendre gouvernement bi, di défendre Macky Sall.
C'est ça.
Mais boo xamee Abdou Fofana, da ngay xam ne noonu moom wax dëgg yàlla bu ko melee tamit jaadu na, parce que ku xam papaam te mu nekkoon tamit administrateur, nekkoon ci gouvernement, nekkoon ay ministre ak yooyu, da ngay xam ne moom loolu daanaka ndono lay dañ ci moom. Mais Abdou Karim Camara Fofana ba tey dafa nekk nit koo xam ne kii dafa li mu gëm moom bu ci xasee ba dëgmal dara mënu ko dellu tax a dellu ginnaaw. Boo ko xoolee sax ci ni muy doxalee da nga koy xam.
C'est bien.
Day ñëw nii taxaw, gars yi kii mu ne non parce que lii ak lii li mu am. Léegi nag boo koy attaqué, yàlla may na ko tamit dal dal goo xam ne gi même bu dee da ngaa jël parole di ko dal, dana la tontu nii ay di la jox ay réponse, mais ay réponse am yëpp boo ko xoolee day nekk yu objectif.
C'est bien.
Te loolu lu jafe la.
C'est bien, mais c'est important. Mais man bu weesoo jëmm ji sax, mooy maanaam poste bi ñu la dénk.
C'est très important. Et puis mais ñeme na tamit. Waaw, nga ñeme ko, wane sa bopp, sa taxawaay, waaw.
Merci, nga wane ne aussi ñeme nga ko. Voilà, porte parole day doon porte parole bu ko mët.
Voilà, waaw, vraiment c'est un très bon porte-parole ah oui.
Te loolu itam bu nekkee benn jeune comme ñun boo xam ne vraiment ragalul kii, c'est important de le souligner. Maintenant après mu des nag li muy wax ndax yenu na maanaam déet.
Ah ok.
Parce que itam am na lu mu souligner ci wàllu immigration bi par exemple, ñu doon waxtaanee fan yii yëpp jëm ci ay chiffres. D'ailleurs am na journaliste su souligner ne même gouvernement bi ci boppam, autorités yi en tout cas, si seen chiffre mën na am ay différences, ay dinañ diverger. Maanaam kon donte di nga défendre li ngay défendre, mais li ngay défendre itam ndax dëgg la, loolu itam beneen wax la.
Dëgg la, waaw, lu am solo la li nga wax, parce que ñaari yëf la. Benn bi mooy li nga rafetlu noonu, defe naa ñëpp war nañ ko rafetlu, mooy nit kuñ dénk am mbir ba noppi nga koy doxee ni mu waree. Maanaam yaay porte-parole gouvernement, yor lu toll ne commerce ak yi ci aju, te fuñ geesu gis la nga taxaw wax ak nit ñi, loolu rafet la.
C'est important, ouais.
Ndax bari na ministère yoo xamante ne ñañu seeni secteur nee nañ si wa am seeni retour yu bàyyi ko ci seeni ministère.
Kenn du leen gis.
Moom nag ay la yéwén dana ñëw wax. Beneen bi ci des nag mooy man dama koy tooñi léeg-léeg ne ko daa am moom jafe-jafe ak chiffres yi, moom daa bëgg ay chiffres lool. Ba gis nga ko sax mu ñëw ne du 18 16 la, du nangam.
Ouais.
Tey fi mu ne bu ñu ko doon wax ci wàllu ceeb beeg diw gi rek, dana la fi limal ay tonnes 14 200 nangam tonnes virgule nangam pour cent nangam yoo xam ne
Ouais.
xam naa xëy na domaine boobu mu nekk moo ko laaj. Mais lu ci mën di xew rek, maanaam principe bi, waaw,
Foofu la journaliste, nga baal ma, foofu la journaliste d'investigation amee solo. C'est-à-dire que aussi nit yi bu ñuy defaan ay chiffres, journaliste d'investigation bu demee à la source, peut-être dina am information yoo xam ne nit yi xamuñu ko.
dem xooli li muy wax. Effectivement, voilà, parce que moom comme moom li ko war def na ko. Mooy joxe na benn ay termes de référence ci loolu. Ni nga ko waxee, ku bëgg a dëggal wala nga weddi, faaw nga dem nag xooli la muy wax ba xam ko. Leneen li ci des mooy principe bu gouvernement bi jàkkaarloo ak presse bi, waxtaan ak askan wi. Loolu moom jàpp naa ne lu jaadu la.
Ouais.
Léegi bu ñu jàll, parce que kii wax moom lim xam ak lim gëm ak lim bëgg a wax moom lay wax.
Am na solo.
Kii déglu nag mooy xool moom ndax gëm na ko, ndax convaincre na ko, ndax da koy jël wala déet, looloot wàllam la.
Wallaay, am na solo. Jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla. SMS que yéen di ma bindal Nicolas lu la def jeune maam nga bi laay kii nu mu tuddati béy di bidee bu bees ba ma ko nee defal ma générique bu ndekki li, xam nga li mu tëjee kii bi mooy maam Nicolas. Donc loolu am na solo.
Ah, maam Nico,
Waane fu
non son nga de.
doomu Youssou Ndour mi mu dénk tey ay mbir doonee jeune, puisque dañ ko considéré comme jeune te moom mag, kon doomu Youssou Ndour bu nekkee jeune ba léegi, kon man jeune laa ba léegi. Oustaz Maodo Faye, pour muy clair.
Waa nga dëgg de, défendral sa bopp.
Ah, quand même, doomu Youssou Ndour la ñuy toog yi naan ko lan, parce que DG la ñu naan ko dafa jeune la, moom mag foofu.
Moom, mais moom daa mel ne jeune la de. Aha.
Ah, yow itam kon man jeune la.
Xam nga non déet, yow kay da ngaa yow nag c'est que nag da ngaa teel a sob.
Ah waaw, quand même teel a dugg ci mbir yi
Ah waaw, da ngaa teel a dem di déconner ci affaire yi quoi, nekk ñëw nostalgie di déconner foofu, nekk lu tuuti quoi, dugg ci.
quand même. Ah waaw,
Ah mais Nicolas garaaw nga.
Ah,
Waaw, mais heureusement léegi moom ça va quoi. Xam nga maanaam li nga li suñu journal bi titré léegi, mu jëm ci ñaar inondation yi ak ñi faatu.
wallaay, sant yàlla. Ouais.
Benn bu ci nekk laal na ndox, te ndox normalement jàmm la waroon a mën a dox.
Ndox dafa war a dox jàmm ci yoon.
Waaw, maanaam asl bi normalement loolu lay jur, ndax xam nga yàlla ngi wax ci alxuraan ne dama leen di wàcceel ndox, gàncax gi sax, xam nga loolu naataange la, waaye yàlla waxul ne damay wàcce ndox muy tàng ak di leen rey, loolu yàlla du ko def.
taw xéewal la waroon doon.
Waaw, voilà, baat bi xéewal la waroon a doon. Waaw, léegi nag te day nekk sax parfois mubaarak, loo xam ne lu ñu barkeel lay doon, ndax asamaan seeg niir yeeg yooyu mu wàccee.
Yàlla dogal nag Sénégal am problème mu inondation yoo xam ni loolu du ci maanaam man xaw ma sax nuñ la solution sax. Man damaa yaakaar ni comme ni may faral di wax, gars yi xanaa amuñu ko ndax dafa jafe na jafewul. Amoon na ay milliards yu ñu ci dugaloon. Loolu xëy na def nañ ko ci wala def Waaw, yun ne dugal nañ ko ci officiellement.
Yuñ ne dugal nañ ko ci.
Loolu la ñu dégg. Officieusement comme neex nga ne bon, est-ce que dugg na ci? Ñu def ci ay liggéey, mais nag am na benn remarque boo xam ne itam fokk ñu nangu ko. Mooy ren inondation yi xaw naa tane.
Déet, daa tawagun benn taw la taw nga naan tane.
Ah, oustaz, tawagul de.
Waaw, non, li jot a wàcc rek laa waxagul.
Waaw.
Niveau bi ñu yemagul laa wax de, xam nga nag bu tawaatee.
Waaw, tawagul de, oustaz.
Teel ngaa def bilan de.
Waaw, mais xam nga Parcelles Assainies yu Kër Massar, ay unité yooyu daf daan def ak fii ci Ouest Foire, bu tawee ndox mi dafay yàgg trop ba beneen taw fekkaat ko fa. Te man gis naa ne.
Oustaz, nañu bàyyi ba fin août septembre yooyu rek ñu
Bon.
Waaw, non, dafa nag maa baal màggale rek.
def bilan. Waaw.
Su ma paree après y a pas de problème. Assainir nañu Ouest Foire que man fi ma dëkk boog, man li ma xam te di ko wax mooy ndox mi bu daan taw dana fa def au moins 4 jours ba beneen taw fekk ko fa. Taw yi fi wàcc yëpp day seey léegi, day dugg léegi, seey léegi. Te loolu man maa personnellement def naa remarque boobu.
N'est-ce pas?
Loolu fokk ñu nangu ne am na jéego yu ñu def, mais nag li des ca defaguñ ko moo ëpp.
Am na solo. Jërëjëf oustaz Maodo Faye, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi.
Am na solo ngay toppatoo bu baax cawartewu sa champion. Manamori dalay jox cawarte, jox la mbégte, dolli la doole ak énergie bu dul jeex. Manamori, boisson champion yépp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Mbokk yi, nawoon fa woon EDK moo leen yembal lépp lu ngeen itteewu si ay xéewal, rawat na nag Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax, doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK, accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa jéem leen, ça marche.
11h34 minutes. Bu ëllëgee ñàkkul li ñu doon waxtaanee sànq ak PDG Babacar Touré, sunu gan gi noo dalal ñu ñett ñëpp di gan gu màgg di oustaz Alioune Sall. Xam nga oustaz Alioune Sall bu Sénégal bu jugee Màkk, ah, lu bëri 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 sénégalais yi dañu koo soxla, itteewoo ko ci moom, rawatina bi nga xamee ne mu ngi tabax ay daara yu dul jeex saa su ne, ñu koy gën a encouragé. Yëpp yi nga xam ne bànqaas la yoo xam ne oustaz Alioune Sall ngi ciy yëngatu, mu ngi gën di yaatu, di gën di màgg, macha Allah. Sant Yàlla, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Daan ci waxtaan ak oustaz Alioune Sall, sunu gan ëllëg, incha Allah. Mais loolu itam beneen mbir la. Sànq ba may def animation, damay wax ne ba may tàmbali émission naan tout va bien, est-ce que tout va bien? Ma la leen à part ce qui ne va pas, est-ce que tout va bien?
Oui.
Ah, am ñu ma yónnee message, am na ku ma yónnee message, benn 644 la, maa ngi koy nuyu, mu ne ma à part la ruée vers le grand bleu, tout va bien. Ah, so loolu xeetu challenge la bu ma lancé.
Maanaam mu ne à part.
Maanaam bi ma nee à part ce qui ne va pas, tout va bien, mu ne ma à part la ruée vers le grand bleu, tout va bien. Maanaam à part xale yi jël gaal yi di dugg ci géej gi, tout va bien.
Waaw. Waaw, bien
Sista Maria, ma koy yónnee sumay big up au passage. Ah, yaay Fall, Sista Maria mi yor Sud Matin, moom itam yónnee ma bonjour, à part les inondations, les embouteillages et la vie chère, tout va bien.
ndeysaan.
Non, tout n'ira jamais bien dans le monde.
Voilà. Voilà, à part ce qui ne va pas.
Oui.
Ah voilà.
Tout.
Léegi
Tout.
Oui.
oustaz, xam nga li ngay wax ni dafa philosophe trop.
Waaw, gisoo ni mu altéré bëgg a dugg ci philosophie.
Waaw, non, li muy fi muy dugg dafa philosophe trop te man du ma fa dem.
Boo ko bàyyi woon ba mu toj ko rek.
Léegi bàyyi rek.
Kon noppi naa.
Léegi man damay
Non, noppi naa.
Xoolal ni nga ko def nii laa dëkkee ak moom ci rajo bi de. Léeg-léeg mu kar ma ci escalier yi, léeg-léeg mu kar ma ci kër yi.
Non, noppi naa. Non, yow déet, yow non, yow wax yu nekk fan ngay wax.
Bu indee benn siise ma ne ko baal ma daw.
Man damaa lancé sama challenge.
Waaw, d'accord na.
Ma ne ci challenge bi ci réseaux sociaux yi, à part ce qui ne va pas, tout va bien.
Waaw.
Kii nee ma à part les inondations, tout va bien.
Oui.
Kële nee ma à part les embouteillages de, tout va bien. Kii nee ma à part la vie chère, tout va bien. Xam nga Sista Maria li mu dajale nii yëpp, benn domaine bu nekk, xam nga de touché na Sénégalais yi.
Waaw.
Bu yàggee ba yàgg de.
La vie chère bi surtout lu
Oui.
Tout va bien.
mët a wax la, parce que itam
Waaw, moo tax ma ne bu yàggee kay kon léegi daa boo seet daanaka newul, daanaka dara baaxul. Ah, bu dee fu ñu waxee ne 750 000.
yàlla baax na, yàlla baax na, sant yàlla rek. Mais à part ce qui ne va pas, est-ce que tout va bien chez vous?
Mais bon.
Répondez à la question à travers nos réseaux sociaux et notre plateforme digitale. On est en direct sur YouTube et Facebook.
Mais Maodo, est-ce que tout va bien?
Kan man?
Waaw, toi.
Yow de tout va pas bien.
Non, tout va bien. Ni ngay def nii di kii, am na y a quelque chose qui clignote, qui clignote dans tes loxo.
Molière dana fi yeewu rek ak ñoom Boileau yooyu.
Non, Oustaz Maodo pose une question très sérieuse. Il demande est-ce que à part ce qui ne va pas, est-ce que tout va bien?
Oui.
Mais parce que su ma ko répondre dafa naan la may philosophie su ma ko.
Est-ce que tout va bien? Non, mais réponds-moi. Est-ce que tout va bien?
Non, dama wax léegi ne waaw ma
Est-ce que tout va bien?
waa tool waa léegi dama laa tontuwul. Waa léegi tontuwuma la. Léegi Nicolas tontuwuma léegi.
Kon nag tout, non, kon yow tout va bien wut.
Kon baax na. Kon baax na. 11h37 minutes, ndekki li ci des ci waxtaan wi, Mbacké ak Maodo dañuy ñëw comme tous les mercredis.
Oui.
Sunu consultant di Momar Diong, journaliste analyste politique bu mag bi, ñëw nag léegi ci actualité politique. Ñu déglu na mu analyser jamono yi APR mii nga xam ne président Macky Sall dafa annoncé woon depuis longtemps que du yàgg ñu tànn kii koy maanaam son successeur, en tout cas ki leen di représente ci présidentielle la ñu jëm, mais ça tarde. Lan la ñu mën a expliquer loolee? Momar Diong tënk na ko, waane tënk na itam lever blocus bi am ci kër Ousmane Sonko mi ñu nekk fii di ci cité góor gi. Lan moo ko war a expliquer? Le grand journaliste et analyste politique, consultant de Ndekki li, monsieur Momar Diong, que nous écoutons.
Nicolas, maa ngi lay nuyu, di nuyu Maodo Faye, di nuyu Mbacké Sylla, di nuyu Alioune Badara Socé ak ñi mu àndal ci équipe technique bi yépp, di nuyu aussi ñi ñuy déglu. Wax nga dëgg, dafa mel ni tànneefu Macky Sall ci candidat Benno Bokk Yaakaar wala candidat APR mel na ni lu jafe. Li tax mu jafe nag mooy waajalul woon parteem ci situation bu mel nii, moom ci wàllu boppam waajalul woon boppam ci lu mel nii, ay nitam itam waajalul leen woon ci lu mel nii. Moo tax sax jafe woon na lool ci moom mu siiwal ci kanamu sénégalais yi ni du doon candidat. Waaye lu loolu metti metti, defe naa tànn léegi candidat moo ko gën a jafe. Li ko waral mooy moom am na yaqin ni ku mu mënti tànn xëy na dina yëggee yëkkati ay yëngu-yëngu ci biir parteem ak ci biir Benno Bokk Yaakaar. Xam ngeen ni àjjuma ba la ñu weesu, mat na léegi ñaari ay bés, ci li ñu siiwaloon ni président Macky Sall dina wax kan la tànn ci candidat. Waaye ginnaaw gi dafa mel ni daf ci dellu ginnaaw pour xalaataat, waxtaan ak njegenaayam, parce que am na ku ñu tànnoon ba turam xaw a siiw, waaye ay ñoñam ni ko kii nga tànn de wàcc njële, xëy na ñooñu nga wàcc bu ñu fippoo mu indi yëngu-yëngu, te moom boo ko tànnul du la wàññi lu bari. Ba tax na mu dellu ci ginnaaw, parce que nag tubaab danaan choisir c'est éliminer, te boo choisiree am ñoo wàcc, ña ngay wàcc xamoo bu ñu fippoo lan la la mën a yàqal. Moo tax président mi ngi encore ci xalaat bi, ñooy xaar nag fan la wàññan di mu jëg bëtam. Ci weneen wàll wi, gis nañ xew-xew bu am jëm ci mbiru Ousmane Sonko, muy lever blocus bi nga xam ni def nañ ko bi ñu defoon këram. Dama jàpp man ni ñaar ñii, muy président Macky Sall ak Ousmane Sonko, bu ñu amee jàmm réew mi am jàmm. Ñoom ñaar itam bu ñu jàmmalantee rek réew mi am jàmm. Te mel na ni président Macky Sall ibbi na buntu jàmm. Bi ci njëkk mooy dialogue national bi mu woote, ñaareel bi li mu wax ni du dem troisième mandat, ñetteel bi mooy décision bi ñu jël lever blocus bi. Muy ñetti actes yu fort yoo xam ne wax dëgg yàlla day wane ni jàmm la ràcc fi ñu toll nii. Mel na ni nag Sonko ak i ñoñom feelu nañ ko ci loolu, parce que li ñu seetlu woon mooy ñooñu nga xam ne dañuy wooye seen bopp ndongal daara te nekk ci Pastef, ñoo njëkk a siiwal ni nag jot na ñu mettre balle à terre, parce que ginnaaw ay jàmm. Gis nañ itam Ousmane Sonko bi ñu aayee meeting mu investiture bi ñu jàppoon le 15 juillet bii ñu génn, bi mu ñëwee ñëpp yaakaaroon ni xëy na day woote fitna wala fippu, Waaye waxul lu ni mel. Dafa woote concert de casserole, mel ni loolu itam tànku jàmm la. Ñetteel bi itam mooy li xew démb bi ñu lever blocus bi ci këram, nga xam ni moom lu ko mës a touché rek ci dossier am, moom maa daan génn wax, waaye bii yoon waxul loolu. Ki wax mooy chef de protocole am, te bi mu génnee dafa ni Ousmane Sonko dara jotu ko, Ousmane Sonko amul benn njàqare, benn souci.
Ci tënk rek, donc wax na ci retard bi am ci kii ñu war a tabb mu war a wuutu ci APR, en tout cas coalition Benno, président Macky Sall.
Bokk.
Wax na itam ci blocus bi ñu levé ci kër Ousmane Sonko. Oustaz, nan nga jàngee loolu?
Waaw, bu dee ci tànn gi njiitu réew mi war a tànn, moom am na gàpp boo xam ne moom wóoroon na ne moom Macky Sall jëloon na ko pour def ko. La tax mu dàq ko nag la waxagul kenn, ndax gannaaw gi Kigali rek la fi demaat ak ay Kenya ak yooyu. Mais moom amoon na gàpp boo xam ne bi weekend bële lañ daan dañ ne woon du jeex mukk te waxu ko. Président Macky Sall nag lii kenn du na guléet ci moom. Boo seetloo, moom rek mooy président bi nga xam ne 12 at yàlla ak ñaar jàpp 13 at ngi ni mu ne ci réew mi, li mu def remaniement lu tuuti la. Waaw, li mu def remaniement taj gouvernement sampaat lu tuutee tuuti la. Xëy na peut-être loolu tamit méthode am la. Mais beneen bi ci tegu tamit mooy li ñu mën a jàpp rek mooy président Macky Sall dana jàkkaarloog ay jafe-jafe yu bare bari fii ñu toll, waaye surtout ci tànn gi. Comme ni ko Jongo waxee, mënu fee teg ko gaa yi contesté wul, ndax ñoom wax nañ ko ko te waxuñu ko ko. Xam nga nan lañ ko ko waxee? Dañ ko waxoon na ko léegi jiital nañ la yow président Macky Sall, koo ñu tànnal rek bu keroogee moom la ñuy àndal. Mu tukki ñuy xeex gannaawam. Waaw, loolu kay mooy gëmuñu la. Yow da nga ni Nicolas, yow yaa ne kat yéen ñun, yow Nicolas, yow la ñuy wax loo def la ñuy def. Nga voyagé bàyyi ñu fi, man may xëcc xëcc ba xam maa ngi Mbàkke di cooki. Kon kay boo fi tegee Mbàkke ci coo am.
Waaye ñoom tamit ñemewuñ ñu de.
Ah,
Lu tax ñuy bàyyi ba muy voyage ñuy kii?
waaw, merci beaucoup.
Ah, du ñu coog ci kanamam mu xam.
Loo ah dañ koo ñeme.
Waaw, ñemewuñ ko. Loolu itam dëgg, loolu itam beneen problème la.
Waaw, moom kay dañuy ab yóbbante la, c'est-à-dire que ab yóbbante lañ ko yóbbante rek.
Ah, ñoom ñemewuñ, ñoom ñëpp ñemewuñu Macky Sall.
Non,
Léegi bu Macky Sall wanee ginnaaw rek ñuy kii, ah,
Waa ñemewuñ ko de.
waaw, te parce que non, problème bi sax gis nga, non seulement ñemewuñ ko ci loolu, mais problème bi moom président Macky Sall buy wax waxul ci APR, Benno Bokk Yaakaar lay waxal.
ñemewuñ ko.
Mais waa APR ñoom ñooy xuloo, te Benno Bokk Yaakaar PS a ngi ci, keneen a ngi ci. Mais nag ci ñoom ci seen bopp seen
Bennoo kat amuñu choix, ñoom dañ leen yóbbaale.
non, PS dañuy dem sax léegi ñoom. Léegi ñoom dañuy beddeeku dem ci d'après li Abdoulaye Wilane wax, dañuy nekki candidat.
Ah, fu ñu jëm? Ah.
Waaw, bu fekkee dégg nañ kàllaamam boo xam dëgg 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 dëgg. Non, bind na ko de.
PS kan mooy doon seen kan?
Lu ma ci xam. Xanaa yow, xanaa nga wutal leen candidat
Ku wax ku wax ku wax
Ah,
man
ku wax lii wax la ci des.
dana doy waar de.
waaw, mais
Léegi PS moom waaw yàlla baax na.
waaw, bu dee blocus bi nag moom li bi ñu teggi ñag bi.
Daa PS nag, PS ak ñi ci kiris kon.
PS de Karim ma ne fayee sax, Karim fu mu ne sax yéen?
Est-ce que du xatar?
Waaw, Karim ma ne Qatar sax gën a taxaw.
Non, PDS nga wax yow, PDS.
Waaw, PS la, ndax ñoom am nañ Karim mu nekk xatar.
Ma ne PS Karim ma ne Qatar sax moo leen gën a taxaw ñoom. Voilà, ndax ñoom sax am nañ Karim Mbacké.
Waaw, am na solo. Jërëjëf Nicolas ci yokkute gi nga def nii ci dugalaat Mamar ci yëf yi. Ñu ngi koy jaajëfal moom it ci njàngat mu am solo mi mu indi.
Waaw, day am solo walay.
Xam nga politique gu réew mi moom daa soxla di jàngat ala kulli xaal, ndax yi fiy ñëw ay cax lay doon yoo xam ne faaw am koo xam ne dina ñëw di ko jéem a ceqi. Bu njëkk nag la gënoon a yomb a jàngat ci léegi, parce que dañ daan wax ne politique du ëmb, day xëy rek wasin. Waaye bu Sénégal bi fi mu toll moo ci raw, ndax fi mu ne li ci kaw nii ñu di ko coow Nicolas, dafa am lu ne ci suuf lu bari loo xamante ne neexut a xam, te ku déglu te sottantal day xam ne am na lu ne ci suuf. Maanaam njiitu réew mi bi mu waxee ne du nekk candidat ak léegi, man ngaa wax ne situation politique gu Sénégal lépp dafa sensé. Dafa amaat beneen xeetu tourne boo xam ne moom la am. Ndax léegi moom bu ne woon day nekk candidat, loolu da doon noppal waa PS yooyu, da doon noppal waa AFP, da doon noppal waa Benno Bokk Yaakaar. Parce que mën nañoo am lay wu toll ne ñoom dañuy wax rek ne gannaaw moom lañ àndaloon gunge ko ba mu toll fii, te jàpp nañ ne mën naa doxalaat, nañ ko gunge woon 2019, nañ ko gunge waate noonu. Waaye bu nee dem ma ba noppi ñu bëgg a toogaat bàyyee ko seen bopp ngir mu leen di tànnal, day mel ne ñoom yoratuñ parti. Ñoom nag yeex gi mu wax ne dem ma mu nekk jixiñ jaxañ ci ñoom, yóbbee na leen difficulté wu diggante bu gàtt bii tànn fi candidat, defaru fi, réglé waat sa base politique, dundalaat ko. Loolu dafa jafe lool. Parce que tey boo demee ci dëkk yi, xam naa Jurbel gee ma bàyyi ko ak yeneen dëkk yu bari, nga ñëw gis tey fuñ ne la ñii ñooy ñi fi nekkal PS, daje di réunion ndax PS parti ba di dund ne mu war a dundee. Loolu dafa tàmbule Benno Bokk Yaakaar dafa rey loolu ba mu dee wet, daanaka ñëpp rek dañoo far seey ci biir APR te yëguñ ko, maanaam seey goo xam ne seey nañ ba noppi tur wi des fi. Beneen bi ci des mooy changement bi am si kër góor gi barki démb, dafa am yu laxasu ci ginnaaw yoo xam ne ba léegi nit ñi xamaguñ ko, te yombagut a xam. Mooy xëyoon nañ def fi ay barricade, samp fi ay weñ, ay alkaati di fi xëyee ko gont. Xëy nañ sempiwaat ko te ba nëga ni xamuñu lan moo tax.
Amul benn explication.
Maanaam tey ñu sempiwaat loolu. Biñ ko sempeeg léegi, Te yoon tënkagul Ousmane Sonko 100% ba xam day bokkam du bokk. Man dama naan est-ce que du président sax waxul ne comme yéen da ngeen di xëccoo ci seen biir, xaaral ma yolomal pour won leen ne bu fekkente ne juboowu leen, ma yeewi Ousmane Sonko mu boole leen yëpp, yéen ñëpp def ci mbuus benn yoon.
Non, gouvernement bi ci tënk démb Abdou Karim Fofana ci explication nee na bon, sécurité la woon quoi, pour maanaam sécurité publique ak
Waaw.
Waaw,
yu ni mel.
Waaw, mais ah waaw, loolu de moom
mu ne gisatul lu jar la xam nga. Mën naa am tamit ñu décrisper. Xam mën naa am tamit ñu jëm ci ubbi buntu waxtaan.
maanaam mooy li may wax yi clignoté ci suuf.
Waaw.
Am na ay ngun-ngun.
D'autant plus que si d'autant plus que Ousmane Sonko ko xam-xam ci virulence am ak waxam bu kii, mais Ousmane Sonko depuis kii dégguñu ko mu wax, gisuñu ko mu génn.
Voilà. Oui, depuis quelque temps, voilà, waaw, voilà. Te gis nga beneen bi ci tegu, am na ñun tàmbali di bàyyi.
Mën na am lu xew ci suuf te yëguñu.
Am na ñuy jàppit di xaw a bàyyi, ñi ngi xaw a bàyyi tuuti kaso yi, muy xaw a wàcc tuuti itam. Man bu ñu ko taqaleeg lii, mën naa am xëy na gars yi dañoo bëgg ubbi buntu jàmm.
Waaw, mais c'est justement, on en profite, libérer Nit Doff.
Waaw.
La place d'un artiste n'est pas en prison.
Oui.
Donc kilifa yi, puisque da ngeen, bu fekkee da ngeen nekk ci décrispation, noonu lañ koy waxee, mais jàpp leen ci ngeen libérer artistes yi.
Décrispé.
Dëgg la.
Nit Doff, place am du ci prison, place su artiste du ci prison. Bu fekkee chaque jour yéen a ngi dégg ñu leen di répéter, on va le répéter sans arrêt ba àdduna bi aussi yëg ne artiste warta nekk ci prison te dañu war a libérer artiste yi. Li ci des nag moom mbiru kilifa la ak yu ni mel.
Dëgg la.
Mu ngeen ñu ko laajee pour ñu laaj leen ko ci njëkk, puisque foofu la ñu toll léegi, mais dans ce cas ñu ñaan leen ko ci njëkk aussi. La place d'un artiste n'étant pas en prison, libérez s'il vous plaît les artistes qui sont en prison. On est en 2023 au Sénégal, que des artistes soient emprisonnés pour leur opinion, ce n'est pas juste et ce n'est pas normal. Jërëjëf oustaz Maodo Faye, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla, jërëjëf Momar Diong, journaliste analyste politique. Ci lii nga xam ne mooy jàngatu Momar tous les mercredis, moom consultant bi dina ñëw ci ndekki li daal di ñuy jox jàngatam ci actualité politique bi. Waane itam suite bi da ngeen ko am ci le regard de Momar Diong. Bu ngeen demee ci chaîne YouTube bu Momar Diong, le vrai journal TV, foofu itam jàngat yu am solo le Momar Diong di def en profondeur jëm ci actualité politique bi, ndax moom mooy spécialiste ci wàllu journalisme politique ak actualité ak jàngat politique. Moo tax kilifa yi di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ñu joxante dig daje ci chaîne YouTube le vrai journal TV. Bu ko defee ñu fekk fa Momar Diong ci profondeur yi nga xam ne dana ko def ak révélation yi nga xam ne saa su ne da koy def jëm ci politique ci Sénégal. Mu des léegi bi sànq ñu ngi wax choix wu APR ak jafe-jafe yi mu am ak Benno Bokk Yaakaar ci seen candidat. Waaye itam opposition bi kenn ëpp leen problème ak jafe-jafe ci choix. Spécialiste yu bëri, oustaz, gis ne en fait Macky Sall, président Macky Sall dafa bett ñëpp, parce que ñoom opposition bi sax lenn rek la ñu amoon: troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat.
Waaw waaw waaw.
Ba Macky Sall génnee, ñoom itam amatuñu sujet. Bu ko defee ñoom itam anticiper wuñu woon ci loolu. En fait Macky a mis KO un peu tout le monde.
Oui, mais absolument, te sax loolu sax dafa gën. Loolu Macky Sall wax sax daaneel leen dafa gën, parce que ña ca doon wax ak ne naan troisième mandat, at yi nu génn dañu wax naan loolu jaaduwul. Am na sax kenn ci ay ministre am yoo xam ne yi, ñaari ministre am yoo xam ne yi wax nañ ne Macky Sall war naa mën a faluwaat, waaye gannaaw bi dëgg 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 ba mu ne du faluwaat, xam nañu kon seen waxi daaw jan waxoon lañ wàcc woon, ñoom dañ ko war a ramasser yanuwaat ko yóbbu. Parce que dañ doon défendre ne réew mi kenn mënu fee def ñetti mandat. Di ba noppi Macky Sall waxagul dara, ñu jiitu ko ci mbaram. Mu ñu mooy li ñu doon wax fii rek, ku fi ne kii mu dàq la, ku fi ne kii nangam, parce que booba lam naroon moom xam na ko. Parce que politique, comme ni ko Mbacke waxee léegi, politique mooy loo xam ne pratiquement boo ci moom daal da ngay wax ca kaw nii rek, mais la ci suuf ñoom rek ko xam. Opposition bi nag ñoom képp kuy am problème ñoo la ëpp problème.
Di
Xay ab da ci am parti yoo xam ne yi maa leen ëpp nit.
di
Te dañuy langaamu. Ah waaw, non mais non, maa ngi Mbàkke mi bu ñu gënoon def campagne.
Ay xuus maa ñàpp lañ.
ah
Laa ilaa bu ñuy dem ci marché Sandaga, dem fii, dem ci banlieue bi,
Ah, luy loolu.
ah
ñoo leen di ëpp nit fuuf. Am na ci parti yoo xam ne yow sax, yow xanaa yow sa famille sax.
Fuuf sax fuuf.
Xanaa ak opposition bi li ñuy coow, ñenn ñi en tout cas li ñuy coow yëpp.
Mais opposition bi boo ci génnee pratiquement ñaar wala ñett, ñi ci des ñëpp ay altoppe lañ. Am na ci ñoo xam ne tey jii wóor na yor sur laay ba Macky Sall ne du ma def troisième mandat, nelawul nelawul.
Waaw.
Nelawuñ kay.
Ah, et puis
Guddi gi day yàgg yàgg.
Ndax ñoom xam nga toujours dañuy xool saxaar guy daw ñu daw yëkki di ñoom kay fi mu ne.
Waaw, dañ leen di yóbbaale rek.
Xiin xiin jë mooy fan laay jëm rek.
moo tax waaw, moo tax am na spécialiste yu bind ne ñoom bëri na ci opposition bi ñoo xam ne sax Sonko bu demul da leen di arrangé, parce que dem Sonko dem arrangé wu leen.
Waaw, non, xam nga Sonko moom bu demee gars yi da yu
Ah, li la koy won mooy bi Sonko di dem te daan yóbbaale.
Waaw.
Boo jëlee législatif yi, am na ñoo xam ne dañoo dem xuus maa ñàpp mu yóbbaale leen.
bu demee da di laxas. Waaw,
Am ñoo xam ne élection locale yi dañoo dem mu yóbbaale leen léegi kay.
te gis nga te loolu sax dafa am loo da ci am loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy ci campagne bi, comme ni ko Mbacke waxee léegi.
Pourtant Ousmane Sonko ci campagne bokkul woon ci liste yi. Mais dafa dem dimbali leen rek, campagne leen, gars yi jàppale leen. Même ay ñoom wàllu yi yëpp, seen député yi war nañ cee dimbali, war nañ cee sant waa Pastef gii. Mais nag ñoom xam nga gannaaw rek dañuy politique moom da ngay ànd ak tey, boo liggéey nga xuloo kii tey, boo liggéey nangam.
Waaw, politique loolu la fi ne kenn ku nekk Daane taxumaa falu, maa tax a falu sama bopp, waaye baax na.
Waaw, maa tax a falu. Mais daal li wér te wér mooy élection yi nu jëm, carte gi boo deful nànk beneen président bu bees boo xam ne bokkul ci président classique yi ci lay jógee. Waaw, maanaam ci ëpp ci kujje gi. Ragal naa ni foofu lay jógee.
Yaakaar nga ko, Mbacke, ne dinañ Sénégal dinañ fal keneen koo xam ne kenn yaakaaru ko woon?
Xanaa bu Ousmane Sonko bokkut. Bu Ousmane Sonko bokkee de te jàmm rek di am. Ah, yaakaar naa ne boo moytuwul balaa midi.
Résultat yi wadd.
Waaw, balaa midi ñu ne jël am na de.
Waaw, mais waaw, même bu dee Sonko falu na.
Waaw, bu fekkee bokkut nag moom, parce que Macky Sall mën naa tànn moom candidat. Waaye nag mënta tànn ko ko wuutu. Xam nga nit ñi dañ naan Macky day tànn ko ko wuutu.
Déedéet.
Macky day tànn candidat.
Waaw.
Mais sénégalais yi ñooy tànn président.
Évidemment.
Looloon nañ ci bàyyi xel.
Waaw, bien sûr, waaw, loolu kay leer na.
Macky moom waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR lay tànnal candidat. Candidat bi ça dépend ci ki muy tànn. Man su ma sañoon, am na koo xam ne Macky moom lay tànn. Waaye ndax Macky kooku lay tànnam déet, loolu leneen la. Léegi nag bu pëcc xóob tànn amee, doole day wàññeeku.
Bien sûr.
Parce que doole ji Macky amoon mooy doole ji àndoon di benn, ñu jël ko sëf ko ci ginnaaw kenn. Bu loolu amee, pëcc xóob boobu am daa tànn candidat, Sénégalais yi tànn président. Léegi nag ndax dana bàyyi ñi bëgg a tànn ñëpp
Waaw, Sénégal yi ñooy tànn, Sénégal
De la
bëri wala déet? Bu ñu bëree jee moom beneen affaire lay
non, Sénégal ñooy tànn.
foofu la ñuy
doon moom. Waaw,
C'est que Sénégal yi kenn du leen tànnal, ñooy tànnal seen bopp.
tëjee, Mbacké. Déedéet, c'est vrai, évidemment. Li nga wax dafa am solo. Président Macky Sall, ki nga xam ne mooy doon candidat wu APR voire Benno, moom lay tànn, mais tànnalul Sénégalais yi seen président, parce que Sénégalais yi ñoo am liberté aussi tànn seen président.
moom lay tànn, moom lay tànn. Déedéet. Waaw, effectivement.
Loolu benn mbir la. Ñu ngi wax sànq ne Ousmane Sonko bu bokkul dina bokk, dina arranger opposant yu bëri yoo xam ne même buñ ko sañu lay wax tamit loolooy li nekk. Waane itam yéen a ngi tudd, yaa ngi tudd favori bu Macky, président Macky Sall, ñu ngi koy tudd boobu ak léegi, Amadou Ba la, qu'on le veuille ou non.
Amadou Ba, waaw.
Léegi Amadou Ba itam buñ ko tànnul aussi, lan la nar nekk?
Bu ko tànnoon dana tànn, bu ko tànnoon dana tànn ku baax koo xamante ne man jàpp naa ne maanaam fees na place ñu tànn ko.
Waaw, en tout cas moo gën a fës ci kii yi. Waaw,
Ca ñoom ñooñu ma dégg ñuy tudd. Moom de fees na ci samam xel man ak samay xalaat place ñu tànn ko. Waxuma nag ñu tànn ko mu remplacer Macky Sall de, ñu tànn ko mu nekk seen candidat ñoom.
Seen candidat, tout à fait.
Loolu laa wax.
Moo ci gën a taxaw de ci ñu tudd yëpp.
Waaw. Waaw.
En tout cas, affaire à suivre. Merci beaucoup. 11h53 minutes, ñu ngi may signaler ne publicité yi dañoo bëri. Alioune Badara Socé, merci. Tonton El Hadj Tandian Diouf qui dit bonjour mon fils, ñaanal bu baax a baax Babacar Touré. Jërëjëfati tonton El Hadj Tandian ak ñaan yi nga xam ne yëpp kilifa yi ngi koy yónnee. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Challenge bi ma lancé ne à part ce qui ne va pas, tout va bien. Gars yi di ma yónnee message, am na ku bind message, xam naa Socé bi yaa ko moom. Mu ne à part panne Sud FM fii Sud FM Mbàkke bi, tout va bien.
Mbàkke Sud FM Mbàkke Sud FM Mbàkke.
Kon xam naa loolu techniciens yi yor kii émetteurs yi ci région yi daañu ci bàyyi xel. Ci chat bu Sud FM en direct si am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi répondre ci challenge boobu. Vous pouvez continuer le challenge sur les réseaux sociaux. À part ce qui ne va pas, est-ce que tout va bien? Ku ci nekk da nga wax li nga xam ne moo la métti, ce qui ne va pas de ton côté en tout cas, ci na nga ko sentir, parce qu'il y a énormément de Sénégalais qui réagissent d'un peu partout à travers le monde pour wax li nga xam ne à part le mois de juillet qui refuse de se terminer, tout va bien. Abdoulahat Seck moo bind loolu ci YouTube bi, mu ne à part juillet bi tëw a dee daal,
Oui.
C'est long.
tout va bien. C'est long quand même et
C'est très long.
Tey la ñaata fan?
c'est pénible.
Tey le 26, tey le 26.
Tey la ñaata fan?
Tey le 26,
26.
Defe naa weer sax 31 la yaakaar
Te suba la,
c'est
naa.
te suba la tam xarit.
pénible. Et suba la tam xarit, mais suba daañu ko
Waaw, daan
Waa cere yi dana dikkaat
waxtaane.
ci dikkaat, waaw, tam xarit gi moom.
de.
Suba daañu ko waxtaane, suba daañu waxtaane cere, daañu waxtaane suma taaja bon bi may waajal et tout ça. Évidemment, rendez-vous est pris demain, Oustaz.
Incha Allah bu soobee jërëjëf, jërëjëf.
Merci Oustaz, jërëjëf Oustaz Maodo Faye, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla, merci Alioune Badara Socé, merci à l'équipe digitale, merci à vous tous de nous avoir suivis.
Merci Nico.
Toujours un plaisir de vous servir à travers votre émission préférée Ndekki Li, émission Nandite yi. Sunu ay partenaires média bu ci mel ni Momar Diong ak le vrai journal, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Sénégal, jaa ngeen jëf. Merci à tous de nous rester fidèles, d'avoir fait le choix de la différence. Ndekki Li, l'émission numéro 1 de Sud FM, qui vous retrouve demain pour la suite et la fin ak Oustaz Alioune Sall mi noo dalal ëllëg. D'ici là, visez la lune, n'oubliez jamais, buvez beaucoup d'eau parce qu'il fait chaud. Salut, à demain.
May nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Dekkili émission nandite yi.